Bismillahi rahmaani rahim. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen mbokk Oustaz Bachir moo del saat ak yéen ci fàttali nga xam ne ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di leen ko fàttali. Mu mel ne ñu ngi taxawoon ci teggini làmmeñ, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, Yàlla defal ñu dégg ak topp, incha Allah. Ñu ngi toll woon ci ñeenteeli teggin bi, te mooy jullit bi na bàyyi werante ak xuloo, donte ci dëgg la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne Abu Daawud moo ko solo, nee na: man garanti naa kër ca àjjana, ca këri suuf ga, koo xam ne bàyyi na werante ak xuloo, donte moon na ci dëgg. Àjjana, comme niñ ko misaale, dafay mel ni étage rek. Kër yi dañoo dem kaw, dañoo tabax mu dem kaw. Fa gën a kawe nag moo gën a neex. Yonent bi ne nag képp koo xam ne nag bàyyi nga werante ak xuloo, donte yaa ne ci dëgg, ma garanti la kër ca rez-de-chaussée bi, mooy kër gi féete suuf. Waaye dinaa garanti it kër képp koo xam ne bàyyi nga fen, donte dangay kaf, waaye maa ngi lay garantil kër ca kër yi diggu doomu ya. Masalan, bu fekkoon ne huit étage la, mu garanti la kër ci quatrième étage bi. Waaye yonent bi nee na garantil naa kër ca ajana, mooy kër ga gën a kawe. Bu ñu këri ajana yi, borom xam-xam yi dañ ko wax ne comme palais la rek ca ajana fa gën a kawe. Képp koo xam ne jikko bu rafet moom la jikko, yonent bi nee na garanti naa ko kër ca ajana ba gën a kawe. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ba léegi ñu ngi ci tegginu làmmiñ. Juróomeel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab jullit dikkiti ay kàddu di xas, di tuumaal jullit moroomi jullitam ci deram mbala ci askanam. Xam nga, ay tuuma dafa nekk lu garaaw, kàddu dafa nekk lu garaaw loo xam ne dafay des ba ci ay sët. Kàddu boobu mun na fi topp ñi la koy xoole ba di ko xoole say sët, ba di leen koy nettali seen sa gannaaw. Yonent bi nag nee na ab jullit bu mu nekk koo xam ne dafay xaste, di jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deri jullit bi mbala ci askanam. Waaye ab jullit bu mu nekk koo xam ne dafay rëbb nit ki. Bu ñu rëbb nit ki mooy nga ñaanal ko Yàlla soril ko yërmandeem. Loolu sax yonent bi nee na kàddu rëbb, saa yoo ko yëkkati teg ko ci sa mbokk jullit, te mooy nga ne ko yàlla na la Yàlla alak, yàlla na nga torox. Nee na kàddu yooyu dañuy génn, bu génnee dafay jóg dem ci asamaan. Bu demee asamaan day tëju pour kàddu yi du mën a jàll àgg ca borom bi subhaanahu wa taala ba mu nangu ko. Nee na mu wuññeeku ci suuf, suuf day tëju. Mu jaar droite, mu tëju. Mu seet gauche, mu tëju. Day wuññeeku ci ki nga xam ne moom la waa ji ñaanaloon ñaan gi. Bu fekkee ku ko mérito la, ku ko yeyoo la, ñaan gi dafay dal ci kawam. Bu fekkee nag kàddu yooyu waa ji ñaanal ko, waa ji mérito wu ko, yeyowu ko, day wuññeekuwaat ci ki nga xam ne moo ko ñaanoon. Kon bari na kuy ñaanal nit ki mu alku ba far alku ko alakoo ca. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye yonent bi sorilee nañu saaga. Nee na ab jullit du saaga. Nee na saaga jullit génn topp la, maanaam topp saa yoo jëlee ay kàddu di saaga sa mbokk jullit, jàppal ne yow moom toppatoo Yàlla, toppatoo yonent bi. Waaw, te mu ne saaga jullit génn topp la. Waaye rey jullit ab kufur la, yéeféer la, génn nit ki ci islam. Yaasu billah, yal nañ ci Yàlla musal.
Yonent bi soriloo nañu bëril ay kaf, bëril ay ree. Donte islaam xaraamalu ree, xaraamalul kaf, waaye yonent bi aaye na ku ko bëril. Ndax ci saaba yi yonent bi daan na kaf ak saaba yi, waaye nag dëgg rek lay wax. Moo tax benn bis ñu ne ko: "Yow de yonent bi, da ngay kaf ak ñun de." Mu ne: "Waaw, waaye nag du ma wax lu dul dëgg de. Waaw, du ma wax lu dul dëgg." Moo tax Jaabir Ibnu Abdullah ba muy melal yonent bi naan ne yonent bi.